صلاة الذي في كل شهر وفي سفر حماني على ماخ مخ الخبس والسفر. فلاغي بكوني عبد ربي خديمه عجيب بي لجاد مغن عن النفر. رديت عن المولى وعن خير.
File fanu jaar yow laa ni sagoy file fanu jaar yow borom tawfeex gi yow borom ngërëm li file fanu jaar file fanu jaar file fanu jaar borom tawfeex gi yow laa ni sago yaa bari ngërëm gaydel borom ndaar borom baxada yow la ni tiitaroo adduna ak la ca biir adduna ak la ca biir adduna ak la ca biir yow laa ni sago.
Sëñ Cheikh Ahmadou Mbacke sa mbokk ma nee na Gaynde Fatma bu ñu nee diw jaay na ngorom mu ne amu ko woon. Ngor ni mu neexee kenn du ko jaay dese gore di loo ko gore nga waaye doon nga ci sëñ Touba sa turandoo maanaam jom li nga taxawal lépp moyen mayu la ko, situation mayewu la ko.
Bi ngay jëf li ngay def ci temps bu hostile la, waaye foo àgg jom moo la fa àggale. Barke Sëñ Tuubaa, foo àgg rek jom ju rëy nga am moo tax nga àgg fa. Ñi nga bokkal sa askanu maam ñu ngi lay xool ñaari gët, yaay seen ndam, ñu ngi lay sagoo. Say taalibe fu leen neex mën nañoo lëmbee, duñu yoxoosu, duñu yooru. Te fu ñu taxaw ne Sëriñ Xaadim Lo borom ndaam mooy sunu sang, ñu ne leen jaageen jëf. Loolu nag loo jom nga rek nga feese barke Sëñ Tuubaa.
كل أسن ولتكفي أنا أين يا الله يا نسير يا جليل إني أخير محكم سليل فلتغنني بك وأبلي الأرب ممن على جملة أجم وأرب سيدنا محمد باب الفلاح وسيلتي إليك في نيل السلام وسليا وسلما عليه وكل من قد انتمى إليه واغفر ذنوبي وتقبل أملي ولي خير المنى وأملي يا من على أن مكان وأرض إني ساكن هنا وبمرض فكن أنيسي واسفني من السقم أتى أكون سالكا خير اللقم يا أطلف يا مسلف يا من يؤمن أنت مجريانا يا مؤمن فأبدا كن مؤمن يا ذا الجلال من كل سوء وأساب والدلال. يا من على عن زوجة وعن ولد هني وهو جميع لسان البلد وجل إلهي مسكني توبة أبد مثل اسمها بجاه خير من أبد. كصب برم توبا واجعل إلهي مسكني توبا وأبد مثل اسمها بجاه خير من أبد.
Ma jege leen te dolli leen xam-xam bu wér te jafe leen, ma fecc tey ay pas-pasam. Koo xam ni xam na lii na xam, ku ko xamul ma wax mu xam. Xam lu xamul day tax a xam, xam lu ko xam day dolli xam. Te li ma leen li bëgg a wax day daggi xol, dëggali wax, jagali jëf, te ku ko wax jariñu fii ak fa ñu jëm. Ma duma leen a waxi neen, te lii may wax du waxi neen, lii wayu xutbu la, du neen yu dee fi way ñu dul kemam. Naa sant Yàlla mi ma may xutbu bu mat mu di ma may, di fay ay di dàqi mooy ci leeri mbooti ragalam, di ma gisal lu ma gisul, di ma yëgal lu ma yëgul, di ma xamal lu ma xamul ci duusi géeji xam-xamam, di ma amal lu ma amal, di ma watal di ma watul, di ma wubbil wunti xeewal fat ma ci biir roqi ñoñam.
Li lay wan ni moom vainqueur la. Nee na lim doon xaar liñ ko teg da koo gën a néew, xaaroon na lu ko ëpp. Rabaytani rabbi fii axdaa i muxtariban xataaru juuxiya lil awtaani xat xaanaa. Rabaytani rabbi fii axdaa i muxtariban xataaru juuxiya fil awtaani lil aw xataaru juuxiya lil awtaani xat xaanaa. Nee na Yàlla sa borom moo ne ma waxtu wi jot na. Ñu ne ko kañ la la ko wax? Mu ne bi ma tarbiya, bi ma yaree, bi ma tegee nattu, bi ma tegee yu metti, ma tegoo ko te muñ ko ci weeru gàmmu gi. Nee na ci la lépp xew. Wa joxtu wajhi li man takrimuhu baana fii sahri mawlidi man fil bahri rabbaana. Rabbaytani baxda itxaamin wa tarwiyatin an yawmi tarwiyatin il juxtu sadyaana. Rabbaytani faltaxab li ama ya samadin itmaana xayrin wa isxaadan wa iskaana. Waaye rabbaytani nag fil axdaa yi. Nee na nag mu dima tarbiya ci samay noon. Mu dem Ndakaaru teg tànku ndeyjooram ci néeg bi, rabb bi jam ko. Sëñ Tuubaa du woon ab rëboo de, da koy yëg muy saf muy metti, muy assumer di assurer. Mu tegaat tànku jàmb ndeyjoor, mu daal di koy jamaat. Mu sànni dër bi ci géej gi julli. Ñu dugal ko ci kàmbu safara, takk ko ci ab poto. Fanu ko takk dem naa fa, takk ko ci poto, 10 soldaar ak ñaar ak officier bi muy 13, ñu ne nanu ko fetal. Yàlla sa borom ma ko fa fekk. Waxa bali waxaabu fii sula saa maa jul xasarata wa salaata rabbaytani rabbi fii axdaa yi ci ay noonam. Nee na nag muxtariban ma doon ku wéet, ma doon ko tumu ranke, man képp rese kott dong, kenn la lu ma si jaada.
Kenn soxlalu ko satala ndox bu ne sam laa ni ma xam de kenn doon rabbana wal kal xamdu muxtariban ma doon ko tumuranke.
ربي صل على الحبيب محمد والآل والأصحاب من خاتم.
Asalaamualeykum wa rahmatullah. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaam ala alhaadi al amin, sayidina Muhammadil makin wala alihi wa sahbihi. Di ziyaare bu baax a baax a baax kilifa yi nga xam ne la Yàlla teg ci sunu kanam, tàmbalee ko ci kilifa dëkk bi muy Sëriñ Muntaxa, du sunu sëriñ, di sunu xalifa. Du nuyu bu baax, di ziyaare Sëriñ Moustapha Lo mu Sëriñ Modou Lo Issa ak njabootu Sëñ Modou Lo Issa gi mu nekkal yépp it. Waaye di ziyaar bu baax it sama wéyjur bu baax ba di sama baay ba di Sëriñ Dàmbale Lo. Di ñaan Yàlla it bis bii Yàlla na ko fekk ca àjjana ja gën a texe ci wetu wéyjuróom yu baax yooyu yi mu amoon, di Sëriñ Modou Lo Issa ak Sëriñ Ibra ak Sëriñ Amsatu ak Seex Masamba. Di leen balu àq nag ci lu baree baree bari. Bis bi nag day bis bu am solo lool ci lislam. Tey rek nga mën a gëm ne bis la woon boo xam ne bi ko sunu borom di teg sëriñ bii, da ko tege woon ci kaw ay nattu, nattu yu méttee méttee métti ci la ko Yàlla jëloon teg ko ci.
Sëriñ bi nag ci nattu yooyu mu jaar fi lu baree baree bari. Defoo nit ñëwul rek ci lislaam ji gis boppam ba tax feneen fu leneen nekk wala leneen, loola doonul woon jumtuwaayam. Ndax suñ borom da ko nattu, moom daa feeñ jamono rek dox ab diir, ay nattu wàcc ci kaw, mooy ci la ñàkk soxna Jaara. Mu joxaat ab diir, Yàlla def yi mu def, sëñ Mor Anta Sali wan ko ginnaaw, mu dese woon nijaayam sëriñ bu soobe di ko dëgërloo. Yàlla def sëriñ bu soobe moomu diir bu gàtt mu dem. Loolu mu mel ni da koo donnewaat ci yonent bi, ni mu ko defee ci waajuram wu góor wa ak wu jigéen wa, defaat ko ci Abu Taalib mi nga xam ne moo doonoon léppam, mooy sëriñ bu soobe ci taxawaay boobu yi. Foofu nag fa la nattu ya tàmbalee ci kawam. Ci diir boobu ku ne xam na yi fi xew, mu xew fi mu bari lool ci ay xew-xew yu bari, waaye dama koy tënk. Ndax moom dafa wax ne dafa feeñ, ba mu feeñee jamono rek mësul di dañ saa su ne rek ci di xeeñcu boroomam ak di ko bëgg. Wala azal munzu xalaqtu taaliban mahrifatan billahi jalla taiban. Nee na daal man maay koo xam ne ba ma xàmmee ci kaw suuf amum xel rek, mësuma dañ lu dul di sàkku nag sama borom. Fa jult bayna ulamaai wa awliyaa yi bi niyati wa amali wa xawliya. Nee na nag ma di ko wër ci diggante borom xam-xam yi ak wàlli yi. Nee na ànd ak sama yéene ju rafet lool ak sama jëf ju rafet ak samay wax. Bokk na ci jamono yooyu barab yi nga xam ne booba doon na ko tàmbali di ko wër di xeeñcu Yàlla. Demoon na booba dem ziyaare ji nijaayam Sëriñ bu Soobe mi nga xam ne moo bokk ak maam Jaara ndey ak baay, ak maamam maam Asta Waalo Mbakke ca Naawel di wéyjuru soxna Jaara. Mu jàll ba Poroxaan ji dem ziyaare ji soxna si. Jóge na fi Tuubaa nag dem Mbàkke saa ñànk ci booba jamono, demoon booba di siyaare ji maam Maram Mbàkke. Def na fa moom sëriñ bi xasiida gu am solo, doon ko ziyaare maamam jooju. Amdan liman talaba min kullil walad daxwatan li walidin lahul aza rasat. Moom la demoon booba si ba mu demee xasida googu la ci def. Bokk na ci barab yi mu demoon ci jamono yooyu, dëkk bu ñuy wax Kombuuf, kër Sëriñ Maxtaar Binta Si, nekkoon góor Yàlla gu mag, di wéyjuru Sëriñ Moor Amina Si ak Sëriñ Malick Bassine bi ñu xam. Mu demoon fa nag ci ndigalal nijaayam Sëriñ bu Soobe, ngir booba nijaayam Sëriñ bu Soobe yëg na ni sëriñ bi day bëgg a gàddaay dem Makka ak Medina féete jëfa. Ba mu demee Sëriñ Maxtaar Pend Si da ko, ba mu ñëwee ba mu ko siyaar see rek, dafa gis sëriñ bi ne ko: man de yëg naa ci yow ne da ngay bëgg a waaj dem Makka ak Madina, waaye bul ko def mukk, ndax yow de yëg naa ne sunu borom ci yow la teg njëriñal, sa loxo bii la teg njëriñal jaami Yàlla yi ak njëriñal réew yi ci àdduna bi yëpp, sa loxo bii lañ ko teg. Booba xam naa ne waxarifahu kullal ibaad, am na kuy wax loolu. Ne ko soo toogee fii nag, toog fi rek te yam fi it, dana mujj lépp loo bëggoon a jug wuti ko rek, nee na loolu yi dina la fekk ci, ndax jariñal jaami Yàlla yi la suñ borom teg, yow fii mooy sa mbir. Bërki démb bi nii président de la république, ma dégg sëñ Muntaxa di ko ko wax, ne ko yow yaa yor réew, kon na nga dox jàmm te def jàmm. Cohésion sociale boobu ñun ci lañ mës a dëkk, ndax wax naa leen ko fii ci ay màggal ne leen Serigne Touba et la paix vont pair. Serigne Touba ak jàmm dañoo peeroo. Dëkk bi mu ko sanc Daaru Salaam, di sol mbubb mu weex, nga yor taalibe yi nga yor ñu mat sëkk, yor ngànnaay, yor jumtuwaay, ne ko tee ngaa fital jihaat, mu ne déedéet, toog leen, dem leen. Léegi am naa ku ma dégg mu wax ko fii ne moom kese mooy def xeex bi, waaye kenn du ko dimbali. Kon kooku bu ñu toogee ci réew mu mel nii tey jii, ak jafe-jafe yi fi am ak yàqu-yàqu yu fi am, lenn rek tey jii moo mën a am, mooy lu mel nii mu dajale ñu, dajale suñuy pas-pas, dajale loolu. Réew mi jàmm rek mënu jikk. Te jàmm nag damay faral di wax ne marxisme dafay jaar, daf ko rate. Tubaab yi indi nañ socialisme, daf ko rate, nationalisme daf ko rate, libéralisme daf ko rate. Waaye nag ki leen doon wax ne leen liggéey ak jaamu Yàlla laa leen dénk te moo laa leen sas, te bu leen wut bu ko ñetteel, muy sëñ Sëriñ Tuubaa. Daf ne woon bu nu wut bu ko ñetteel, nañ yem ci liggéey ak jaamu Yàlla. Liggéey ak jaamu Yàlla kese boo ci saxee doo tal fitna, te loolu mooy tabax réew. Keroog bi Lat Joor génnee àddina ca 86 ña àndoon ak Lat Joor ba ñu ñëwee ci Sëñ Touba, dikk ne ko: ñun danoo àndoon ak Lat Joor ji jihaat, waaye tey jii danoo ñëw ci yow, fas yéene woon nag di sàkku si ci yow ay ndénkaan, di sàkku si ci yow it topp ci sa ginnaaw, jébbal la suñu bopp. Muy leen dem leen ba suba ci yoor yoor, te ku ne la nga àndoon ak Lat Joor muy sa jumtuwaay, na ngeen ma leen indil loolee. Ñoom ba ñu indee, ñu indi xeej yaag fital yaag yan àndee woon. Sëriñ bi ne leen lii la leen joxoon, ñu ne waaw. Mu daal di ree, daal di wax Maam Thierno ne ko jox ma saaku boobu. Mu jox ko saaku bi. Sëñ bi génnee ci àlliwa ak i ëlléer, ne ko kuy defar réew ci lii ngay sukkandiku, waaye du fetal lay jóge ak i xeej. Réew liggéey moo koy def ak xam-xam ak jaamu Yàlla. Kon wax naa leen fii ne leen marxisme yooyu nga xam ne dafay jaaroon ak xeeti ñooñu nga xam ne dañoo jaaroon ci àddina ak seen xam-xam yu xereñ yooyu nga xam ne ay xel kese kese la, waaye dëppoowut ak sax borom bi. Xel la rek, xel la rek, waaye dëppoowul sax ak borom bi ak i dogalam. Ñoom ñooñu tey jii de, muy libéralisme, socialisme, ñu ko doon coow tey jii yépp, demal demal tey jii nga xool la xew fee diggante Iran ne ñuy def Palestine, ni di nga xool tey jii la xew Ukraine. Te pourtant ñooñu nga xam ne ñooy baasu xam-xam yooyu tey, ñoom tey jii ñoo jéggi nag tey seen yooyu ñu gëmoon ci libéral ak ci nangam nangam ak ci social ak tey ñoom ñooy duma bëccëgu ndara kam ba pare di dëgëral nag rey gi ni rey nit ñi ak di leen néewal doole. Ana droit de l'homme yi ñu doon wax, ana yeneen yi ñu doon wax? Kon wax naa leen ko fii ak màggal ki leen doon ñi leen daan bind ci seeni biir seeni téere nag di wax naan l'islam c'est l'opium du peuple, drogue la ci peuple diine. Ñooñu juum nañu tey. Ndekete mooy libéré, mooy libéré diine. L'islam mooy libéré nit ñi. Diine rek a fi des di mën a dimbali nit ñi, te moo nuy dimbali ba ci suñuy biiri bàmmeel. Kon nag loolu ci réew mu mel nii bi ko sëñ Muntaxa waxee, dafa maa dellu si waat ci lu baree baree bare. Cohésion sociale boobu rek la ñu xaj. Ñun ay mbokk la nun ñëpp. Réew mi jàmm rek a fi war a ne, ndax bu fi jàmm amul, lii ngeen gis muy am Iran di am ci dëkk yooyu yi ak Màkka ren gi ay risques yu màgga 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 mag. Boo doon xool télé arabe yi ak majalatul arabe yi, dem nañu ba ñoom seen journal yi demoon nañ ba jàpp ne aj gi sax ren du am, ndax bombardé nañ biir Arabie Saoudite base américain bu fa ne ca Riyad. Dem nañ ba jàpp ne du fa am. Kon ñun sunu réew mii ñu nekk ak jafe-jafe yi ci frontière bii, ñun dañoo am lu ñu doy sëkk. Ñu war a dajale suñuy pas-pas, dajale suñuy doore, am lu ñu fekk ci réew mi ba jàmm ji mën a taxaw. Loolu day bu amut, lii jàmm ko waral. Dafa fekk bomb tàkkut, benn oto bu accident rek ci autoroute bi fi mu ne su amee yóbbu fitu ñëpp. Kon lu fiy wut nag ay bomb wala mu fiy wut fitna, réew mi daf ko soxla wut. Réew mi daal li mu laaj mooy nanu dajale suñuy pas-pas te doxal jàmm. Jàmm nag mënta juddu ci lu dul nu waxtaane ko ak di ko dox. Ñii nga xam ne am na ñoo xam ne fitna rek la ñuy dox, am na ñoo xam ne ci jaam ñi fitna rek, duñ wax lu baax. Buñ gisee mu baax sax dañuy am problème, dañuy am problème parce que dafa baax. Buñ gisee mu normal dañuy am problème parce que dafa normal. Waaw, mais buñ gisee nag ne affaire bi mi ngi am problème, pression mu ngi ciy dugg, mi ngi yëngatu, nit ñaa ngi lii, seen laaf yépp fireeku, ñuy jaxase rek, def ko liggéeyu saytaane. Waaw, loolu gisuma lu ko jar ci àddina, amut solo. Kon li am solo mooy dajale pas-pas yi, dajale taxawaay yi. Ngërëmal Yàlla moom, kuñ la wax am na ko muy nduru kuy torox, waxul dëgg.
Waaw.
Ngërëmal Yàlla kuñ la wax am na ko te kooku di nduru ku torox, amul nga, waxuñu dëgg, amuñu ko. Ku yor ngërëmal Yàlla fu mu nekk day tedd, léppam sama borom da koy teral. La gën a suufe sax soo ko jëloon teg ko sax Yàlla varole ko, ndax Yàlla valeur la. Li may wax Maamun mii barki démb, naan ko sa borom di def tafakkaru, di xalaat Yàlla. Ma ne ko Yàlla boo koy xalaat da nga koy xalaat ci wéetaay, ndax ci wéetam googu mu wéet ci nga koy wéetale, waaye doo nekk ci riir mi moom ba jot Yàlla. Lii laa la wax barki démb. Ak ruu dafa am solo, te ruu it nan lay génnee ci ruuxu doomu aadama, di génn espace bi, di dem di dem ba am fu mu àgg. Ndax suñ borom li mu wax ne man Yàlla ku taaru laa te ku bëgg lu taaru laa. Am na ko benn boroom xam-xam bu wax ne moom de gis na Yàlla Am ki kaw bind ne ko suñ borom mënee su koo gis, gis Yàlla moom mënta ne. Ndax li tax gis Yàlla moom mënta gis Yàlla teg ci bët mënta nekk, ne ko dafa mel ni sa mbub mi ak jiba ji. Jiba ji Yàlla moo nu sàkk, bi mu sàkkee àddina it dafa mel ni jiba ji poos bi. Sa yëf nag day nekk ci sa biir poos, sa yëf mi ngi ci biir poos bi. Boo defee boo dugalee loxo jot ko, waaye boo nee defit ne ko jàkk, ne ko kon nag ndax borom mbub mi xaj na ci biir poosam. Yàlla xajul ci biir lim sàkk ndax moo sàkk àddina. Kon àddina mënu fee feeñ, du fi feeñ ba mukk. Ku leen wax ne gis na Yàlla doxul dëgg, mëne su ko fee gis. Kooku Abdourahman Ibnu Haldum indi na loolu, wax loolu. Serigne Touba d'accord naa ak moom ci gis boobu, gis-gis boobu du kun fi gis moom. Des na ko fi am nag. Am gi Yàlla it mënta weesu ci xam-xam lu dul fu mu ne moom boo ne ko jàkk xam ko. Mook barke yam. Barke it doo ko wan nit mukk ne ko mi ngi nii ci samay loxo, waaye fi mu ne moom daañu ko xam. Yàlla nag moom fu mu ne fu ne boo ne ko jàkk xam ko. Kooku moom, waaye nag Yàlla moom deesu ko gis ci àddina ba mukk. Kenn du la ko wan ci wér, kenn du la ko wan ci leneen. Loolu moom mënta nekk.